Wolof Njaay wax dëgg la, sàcc ndënd yomb na, waaye foo ko tëggee moo jafe. Gis nañ la nag nga génn di afficher la pleine vie, mais ñun ñëpp xam nañ li la dal, xam nañ ne dundoo, ndax dund bi ngay dund nii safara sax ko gën, ndax dund boo xamante nii dañ lay garder du matin au soir, ba pare nga génn naan ay je veux justice, xaw ma lan ak justice pour Adji Sarr, oui au procès. Adji, bàyyil nax sa bopp. Xam nga fen yan moo gën a metti? Mooy fen bi nga xam ne da ngay fen sa bopp. Te nit dina fen sax ba gëm ay fenam, di jàppe di wëy ci ay fenam. Mais dañ lay wax ne la li si nekk ci biir tribunal nekkul ci biir ay fen, nekkul ci biir ay film, nekkul ci looy imaginer. Soit clair et net que ne li nga xam ne yaa ko wax di nga ko layoo, c'est sûr. Parce que ñun sax ñoo la dul bàyyi noonu. Ñun fii ba sunu dernier souffle duñ la bàyyi ngay def loo xamante ni nii tey jii ngay am jàmm ci réew mi. Duñu xeex ak yow, duñ la def dara, dañ lay porte plainte, tëj la ci kaso bi, yaak ñi nga àndal ak say acolytes ak say comploteur. Parce que dafa yomb trop, da ngeen di def lu leen neex, tey ngeen génn juróom-ñaari nit dar leen. En parlant de ça sax, je pense que ne ñoom ñëpp mën nañ dem, bu fekkee ne dañuy woor, mën nañ dem ñu daggal seen bopp tissu korité, parce que ay fen rek la ñu nekk fu nekk nii di la si jàppale. Ay fen si lañ lay jàppale instant bi, te képp koo xam ne day fen, nit ñi di la jàppale say fen, yéen yéen a yem. En passant nag, bon, xaar ma jéem a raayee sama père borom gémmiñu mbeppe gi. Tey moom am na dara moom, tey moom vraiment am na dara, parce que tey téye na loxo lépp lu ko Mamour Diallo rawee woon ak Bougane, tey moom téye na loxo, tey couple na génn borom gémmiñu mbeppe gi. Mais nag Yàlla baax na, nee nga tu veux un procès, tu auras ton procès incha allah. Te di nga xam ne gàcce bu gàtt moo gën gàcce bu gudd. Te lépp loo xam ne day fay ay ñu fay ko moo gën, moo gën nga nekk fii di ñu indil, di ñu sonal yow ak Gabriel Kane naan ñëw leen fay ngeen seen ful ñu ñëw seetaan si leen. Mais nag li yëpp bettuñu, c'était prémédité, te ñun xam nañ liy xew, xam nañ la suite des choses. Ñun dañuy ñaan Yàlla rek ñëpp nekk ci jàmm, dañuy ñaan Yàlla pro nekk ci jàmm, ñaan Yàlla Pastefien yëpp nekk ci jàmm. Comme que yéen nee ngeen juróom-ñaari nit ngeen indi nii ñu ñëw pour jéem a def benn foule, def benn genre manipulation au télé yi, filmer leen nag maître du ko wax. Ay, allez vous faire foutre waay, may leen ñu jàmm. Je pense que da ngeen ñu sonal trop. Ñun dañoo woor, jàmm la ñuy woote instant bi, bàyyi leen ba ñu wor yi ngeen xam ne lépp dëgg la. Ñun ñi ngeen nekk ni nekkuñu si.